أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ma jóg te xam lee ti fi mbër yaddaa jëfal Cheikh Omar bam sant leen fab seeni mbir jébbal ko Xaadimi Rasuul. Ma jóg te xam lee ti fi mbër yaddaa jëfal Cheikh Omar bam sant leen fab seeni mbir jébbal ko Xaadimi Rasuul. Sëriñ Baraan Mam Xari Faal li njëkk a def góor Yàlla daal wan ko boroomam sal jalaal xamal ko Bamba ak Rasuul. Keroog ba daam xëyee ni ko am nga ngërëm ba yewi ko njaay naar magam teeru na ko jox ko hidaaya ngir cofeel. Ab lim ci ay doomam yu góor la jox Sëriñ Omar mi wóor mu jàpp leen def leen yu góor yu am ngërëm te am usul. Sëriñ Baraan farma kamaal xaw tuut mu raw ci Sénégal xam-xam bu kenn mënta misaal la def ca moom mu raw ca teel.
Bokki taalibe yi, bokki jullit yi, njabootuk Serigne Touba gi, njabootuk Cheikh Omar Diop, noo ngi fii ci dressé bu am solo bi ngeen gis te soxna Ami Fall ak ñi mu àndal defal ko Serigne Touba ci ëttub Serigne Omar, muy ay ndam yoo xam ne Serigne bi ay ndawam teew nañ fi, jëwriñu fédération bi teew nañ fi. Ñu ngi leen di seedal ne ndaw lu ne jëmmi ko ko yónni lay yor, te li may wax ne fédération bi mooy tànki Serigne Omar, te lillaahi daaril mujibi xaala saa'ilahu inna rasula bi qadri mursili tilkami, ndaw lu ne darajal darajay ka ko yónni la yor. Kon su fekkente ne bisu Serigne Touba bi nga xam ne Serigne Touba dafa wax ne nanu ñëw santale ko sunu borom ci bernde, ñun ñu xool, ñu war a xool ñun lan war a defal Serigne Touba, ndax li ñu Serigne Touba defal, Serigne Touba bu nu xoolee metti bi nga xam ne def na ko, kon ñun taw bii ak indode yii ak jafe-jafe yoon yii dañ cee war a sant sunu borom. Ba muy dem di ànd ak tubaab bi, daje tubaab bi amagul 40 ans, 40 ans ci ay at jamono ji maa ko mag. Bi mu dajee ak yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko damaa bëgg bokk ci mbooloo mi, booba 40 ans manqué na 3 weer. Yonent bi ne ko daan la tëbal 3 weer def la xutbu jamono. Mu ne ko baax na loolu waaye bokk ci ñii moo ma gënal. Contrat ba wéy ni ko yonent bi waxee ba mu dajee geewal tubaab bi, booba ci 40 ans lay toll. Bi nga xamee ne dem na ca gaarub Louga ba, tubaab ba def lañ def ba nax taalibe yi, booba ñu sant suñu borom Serigne Omar joxante naag Serigne Touba loxo ca gaarub Louga ba, booba mi ngi ko doon sosal ay xalima. Nga xam ne ñun ñu war a sant Serigne Touba la ci jëfi Serigne Omar jooju, Omar Diop jooju. Xaw ma ban bagage topp Serigne Touba ci géej gi, waaye bagage Serigne Omar topp na ko muy xalima yëm doon liggéey. Mu joxanteeg Serigne Omar loxo, waxanteeg moom la muy waxanteeg moom. Tubaab bi daan ne taalibe yi kaa leen dugg ci wagon bii, na sëñ Touba duggal ci wagon bii, ñu bàyyi ba saxaar sa dem ñu dindi wagoy taalibe yi, nga xam ne wagob sëñ bi rek la tubaab bi yoon. Keroog ba mu nekkee ca Gabon ba nekk ca mujjanteelu ñibbiseem, mu metti lool, waaye néeg ba mu nekkoon, mbaar ma mu nekkoon, dem na ba ñaan suñu borom sax dee ca, daan ne suñu borom na yem fii. Maam Cheikh Anta di ko wër ba yegg si fa, ne tëll gis Serigne Touba ak tuutaay ba ak karaw gu bari ga. Maam Cheikh Anta dafa daanu. Bi mu daanoo, Serigne Touba ne ko Cheikh Anta, xanaa neexitu jaamu Yàlla bi moo tax nga daanu? Mu ne ko waaw koy Mbàkke. Mu ne ko loolu sax tax na ma ne suñu borom naa yem fii, nan ma naa nekk fii ba faatu fi. Cheikh Anta ne ko Mbàkke, boo ko defee de tubaab bi am ndam, ndax ku mës a yóbbu ku ne lor nañ la, te suñ la yóbbu soo fi desee danañ dem Sénégal kenn dootu fa jaamu Yàlla. Daana ko damaa bëgg nga ñaan suñu borom mu bàyyi la fi ba sa liggéey mat nga dellu si waat. Moo waral mu bind ca wala xadd karam naa ba itam bu am solo bu ne ko xaaral ma laaj suñu borom, daal di dugg ci néeg bi génn ko Seex Anta suñu borom nangul na ma loolu. Daan ne ko na nga def sama dund mu doon lu teey bi maanaam ci lu dul may faatu, ci barkeb say ngëneel sama saxuwaay bii na nga ko def muy ak jaamu Yàlla. Daal ca teg ijaxaru jooñ ilaa qawmi saadatana wa takfina yawma jami xalqi niiraana. Loolu la taxoon ma Moussa Ka ne woon bu doon ak demam gii coow li bu doon ak demam gii wala fak nasaraan ne kon ñëpp dem niiraane. Sëñ Tuubaa ba muy dem def na ñëpp toog leen, ba mu dikkee def na ne ñëpp ñëw ñu bokk xéewal yi. Xéewal yi nag mooy lii rek li sëñ Moustapha Saliou di wax ñu ci ni ma ko déggee, ñu ne nan bàyyi nit ñi ñuy xupp ak di leen tiital ci màggal Sëñ Tuubaa gi. Màggal gi berne ak reetaan la laaj ak sol lu rafet, ku ne jox sa morom loxo, lekk ba suur ba janax yeeg mbóot yi melentaan yi, xam ne tali bi Sëñ Tuubaa bi, ndax àjjana bis amu fa.
Te bu sëñ Tuubaa bi ñëw ñu xam ne bi sëñ Tuubaa bi ñëw. Kon nga la àdduna. Kon soxna Ami Fall yaa ngi ñi nga àndal muy élèves yu ndaw yeeg ak ñëpp rek, ni ko sëñ Ablaye jëwriñ waxee noonu rek lay mën a demee. Bi maanaam mbir yi moom jaayante ak waxtaan rek moo koy yor. Fi mu toll mën nañu dem am nu nu doxee noo xam ne daayira Thiès bi gis nañ seen taxawaay ak seen pas-pas. Gis nga bu ñu fa ñëwee nan ñuy taxawoo, mën nañoo dugal ci seen i bopp ci ne li nga xam ne ñu koy liggéeyal sëñ Omar nan ni joxe seen participation ci biir liggéey bi. Ndax fédération bi li muy liggéey laata ngeen di ñëw somb buñ ko waxee ngeen ne déedéet ci rekki kër geeg addi yi jëm ci sëñ Tuubaa yooyu dana yóbbu li nga yoroon li ñu yoroon ba yéen daanaka waxtaan ak yéen ci orienté waat kër gi donc moo ñu dese. Kon nag yal na Yàlla yàggal leen fi ngeen yàgg ko indi te lu ngeen mën ren bu déwénee ngeen mën lu ko fa wax ci barke sëñ Tuubaa.
Jërëjëf si Cheikh Diop. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ziar suñu jëwriñ ji di sëñ Cheikh Diop. Ñun nag ak waa Kaolack ñoo bokk mbir mi. Ñuy ñaan tamit lépp loo xamante ni bii ne def nañ ko ci bu déwénee Yàlla mën lu ko ëpp. Ñuy sàkku tamit ci yow sëñ Cheikh Diop ak ñi nga àndal ñëpp, ñuy sàkku ci yéen ñaan. Dañoo bëgg ñii ñu àndal ñuy waa Kaolack ak xale yi nga xam ne ay tuut tànk lan, nga ñaanal leen suñu borom dëbb leen kattan ak Serigne Omar ba lépp loo xam ne am nañ ci yéene ci ndekki li nu di àgg foo xam ne kawe na seen njort. Dama lott nag ci wax ji, mënuma ci bari, waaye ñoom liñ bëgg nu wax ko lépp, lu ci dëng rek ci man la, waaye amoon nañ yéene wax lu gën a kawe lii. Liñ soxla daal mooy ñaan, ndax ñi ci ëpp nag ay élèves lañu. Mun sañoon tamit ngeen ñaanal leen bu baax suñ borom seen njàng mu réussir, luñ bëgg ñu am ko ci kattanu Yàlla. Wax kàddu gi damaa mënewul wax nag lu bari, loolu rek moo tax.
Ñoom daal lépp luñ bëgg rek nañ ko fas ci liggéey bi.
Mi ngi noonu. Kon dégg ngeen ko, sëñ Cheikh Diop nee na lu ngeen bëgg fas leen ko ci liggéey.
Waxuma taalibu sëñ Omar, doomi sëñ Omar wala sëtub sëñ Omar.
Dëgg la.
Waaye taalibu sëñ Omar bu jox sëñ Omar sa xol te muy dëgg, loo ñaan suñu borom def. Am na mag mu mag moo xam ne da doon dox fii ci marché Ocass. Bi mu doxee fakastalu daanu. Beneen mag bi mu daanu daan ne Cheikh Omar Diop, mag mu toll ne moom ci at téye ko ne ko Cheikh Omar Diop man ngay wax, mu ne ko bu Mbàkke, mu ne ko tudd nga koo xam ne ku teen ne sëñ Touba boo siggee ne sëñ Omar loo wax Yàlla def. Kon lu ngeen bëgg rek bu ngeen ko fasee ci seen liggéey bi Yàlla dana ko def. Maa ngi sant sëñ Ablaye Diop bu baax, suñu jëwriñ ñun ñëpp.
Suñu jëwriñ waaw, moom tamit jàpp na ci bu baax.
Macha Allah.
Waa Kaolack ñi tamit jàpp nañ ci bu baax a baax, macha Allah. Sant nañ leen ci ñoom tamit, gërëm leen, macha Allah.
Sëñ Mbaye, liñ ciy doole daal mooy liggéey bi nan ko gën a organiser. Leneen li ci topp mooy à partir de tey jii fédération bi dootul fam ñaar dërëm def ko ci ndekki yi. Dañuy dugal jëwriñ yi ci biir kuréel bi, ñu ànd ak ñoom liggéey bi, ndax dëkk yëg ne ay daayira nga ca te am nañ droit gaaral leen liggéey bi, ñu koy fànduwaale di joxe loo xam ne dafa jëm ci ndekki yi. Lu féete ci diaspora bi moom, képp ku dëkk Thiès te bokk ci diaspora bi, incha Allah am nañ suñuy doxalin ak suñuy pexe yoo xam ne danañ fa mën a dajale koppar yu doy jox leen ko ngeen koy def ci ndekki li. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax yéen waa Ndiobène TV, di ziar képp koo xam ne mi ngi topp chaîne bi. Di am mbégte lool ci bisi Sëñ Tuubaa bi nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko woote, daan nañu santaloo ko boromam. Ñu ànd ko mbokk taalibe yëpp, lu ko mel ne suñu mbokk taalibe yi waa Thiès ak waa Kaolack ak mbokk taalibe yëpp nga xam ne bokk nañ ci liggéey Sëñ Tuubaa Sëñ Omar bi, ñu ñëw fii tey doon taxawu màggal Sëñ Tuubaa gi. Bu ko defee ñun dañuy jox Sëñ Saliou rek, bu ko defee moom mi nga xam ne moo yor mooy jëwriñu organisation bi nekk Kaolack, bu ko defee mu sànni ci ay kàddoom, ñu santante incha Allah. Bisimilah.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe bi, ñu ngi leen ziyaare bu baax, di jiite si ñaar nuyoo bi ziyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalifa murid, di ñaan suñu borom guddal fanam te yeggale mboolem yéeneem yëpp, di ko ñaanal Sëñ Malick moom Sëñ Abdoulahi mi fi nekkal Seydina Omar Diop. Di am ak mbégte bu baax a baax a baax si bis bi nga xam ne nag Yàlla dogal na ñu ànd kaat suñ mbokk taalibe yi nga xam ne lépp loo xamante ni ñu ngi koy def si kër Sëñ Omar, ñu ne ñoom ñoo koy ànd ci ak waxtaan ak ci yëgoo. Mu mel ne liggéey bi li muy nuru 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 lu riis at lu xaw a xeebu at lu mu ci munti doon, lenn képp mooy objectif bi, mooy santale Sëñ Tuubaa boroomam ci li nga xamante ni moom la woote. Nga xam ne ci woote gi mu ko woote daf cee wax ba pare wax ko ni mu ko bëggee, te ginnaaw bi mu ko waxee ni mu ko bëggee, suñ boom boole ñoo Sëñ Omar mi nga xam ne soo tuddee ñaari jàmbaari Sëñ Tuubaa wala kenn si jàmbaari Sëñ Tuubaa da nga ko ca boole, muy ëttam bii nga xam ne Sëñ Omar amul lu dul ay ñoñam.
Te dafa amoon lu mu waxoon boroomam, déyalakaat boroomam, ñaanal ko ko boroomam, defal ko si ak njabootam. Kon mu mel na ku gis jotaay bi, xool képp koo xamante ni bokk na si ñi si gën a ëppi at, amuñ 40 at. Nga gis liggéey bi li muy riis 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 at li muy yaatu yaatu yaatu, ñi ko séq kenn amu si 25 at. Nga gis budget bi fi mu toll ak ñii mu demee si diggante Thiès ak Kaolack, nga xam ne kon lii tawféexu Sëñ Tuubaa la, waaye it lu Sëñ Omar bëggoon la. Ndax mën nañ ne maanaam bëgg gi ko Sëñ Omar bëggoon at jàmbaar gi mu doon si kër Sëñ Tuubaa, loolu la suñ borom yenkee walee mboolem kuy njabootu Sëñ Omar, rawatina ñi nga xam ñoo taxawal lii ngir àndandoo santale Sëñ Tuubaa boroomam si jaarale ko si ëttub Sëñ Omar bi. Loolu la ak cant la ak gërëm la, ak tamit di lancer waale message boo xamante ni day jàll ci képp koo xam ne dafa yaakaar Sëñ Omar, ñu xam ne dundalal Sëñ Omar moo ñu tax a jug, taaralal Sëñ Omar moo ñu tax a jug, sensibiliser Sëñ Omar si ak njabootam ak si biir ëttub Sëñ Tuubaa moo ñu tax a jug. Du ay caaxaan, du ay puukarew, du ay wonew, du lenn. Jamono moo toll foo xam ne lu mu laaj si lépp loo xamante ni dafay civiliser nit ki bam am ci xemmemteef, si Sëñ Tuubaa la jekkee, si Sëñ Omar la jekkee. Te ñun amuñ kuru Sëñ Omar. Ku fonk Sëñ Omar dañ lay fonk. Képp koo xamante ni Yàlla dogal na liggéeyal Sëñ Omar bi ñor na, da ñuy ñor. Kon nag waa Thiès gi si ni mu leen ñoree bañ xalaat si ba dox ci ba ànd seen ñun, ñu ngi ñaan Sëñ Tuubaa yokkute gi mu sax da ba dàkk. Lépp loo xamante ñi ngi ko si yéene ñu deyee seen ngërëmal Sëñ Tuubaa Sëñ Omar, ndax loolu rek lañ ciy sàkku, sàkkuwuñ ci leneen. At li nga xamante ni moom lañ ko àndandoon muy ñëpp, ñu xam ne liggéey bu yaatu la, liggéey bu yaatu du liggéey bu xat. Képp ku bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa, bëgg a liggéeyal Sëñ Omar, woo nañ la ci, woo nañ la ci, woo nañ ci ñëpp. Di liggéey boo xam fee la féetee wala fii la féetee, waaye li ñu dundalal Sëñ Omar la si biir ëttub Sëñ Tuubaa bi di dëkkam bi. Kon nag nañ ko xamee ne si jiital Soxna Ami Fall ak Soxna Fa Diop, Soxna Mati ak mboolem ñu dëkk Thiès. Su fekkee Kaolack la, Cheikh Ibrahima Diop Codé, Yàlla dogal na nekk fi, waaye murid yaa ngi fi, Sëñ Falloo ngi fi, Cheikh Diop Jësuwam bi ak Sëñ Mouhamadou Gueye Thiam si Cheikh Maguette. Ñun ñooy ñi nga xamante ni moom daanaka ñun ñoo gën a dof si mbooloo mi. Waaye nag di leen xamal ne bég nañ, sant nañ, gërëm nañ, ñi ngi ñaan barkeel Sëñ Tuubaa Sëñ Omar, Yàlla na Yàlla sàmm leen, aar leen, defal leen seen bëgg si ëttub Sëñ Omar bi, si zahir ak si baatin nag, ndam ca kaw ca kanam. Barki Cheikh Rafal Lamp, ñu ngi leen tuubal yéen ñëpp. Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.